Conseil constitutionnel moo ngi fi di la xaar et on va voir ba xam il sera candidat ou il ne sera pas candidat.
Il sera candidat, il sera pas candidat. Daa am benn question bu ma frôlé sax, dama ko xaw a fàtte, muy bu Jean Michel bi, parce que dafa mel ni ku koy protéger en fait, parce que booy xool temps yi rek génnoon nañ ci coow lu bëri avec TAS, topp ci di enquête am, yéeg wàcc, jot fi ay rapport, ainsi de suite. Ousmane Sonko génnoon na fi un moment donné di setal Jean Michel, Jean Michel aussi génn na di jéem a setal boppam, mais bi résultat yi génnee, affaire yi dafa gën a ñaaw. Bii passé it foofee nga xam ne moo di ca Mbella Kajaw, mu ngi waxaat ñu ngi lañ bët di xool gauche, di dugg fu ne pour rek mën a jël Jean Michel rek ne ko kirtim. Est-ce que sonewul li nga xam ne moo di alerte bi avant l'heure?
Subhanallah, xam nga Abdallah, le gars, il est très malin, parce que xam na ni tôt ou tard, tôt ou tard, tôt ou tard, ñoom ñëpp ñu dénk ko dara nañ leen tudd, parce que aussi quoi qu'on dit mooy que ni wax naa la ko, jubaluñu.
Jubbanti wuñ.
Jubuñu, jubbantiwuñu, defuñ ci benn liñ leen dénkoon, lan leen sant defuñu ko ci. Lii mooy dëgg. Te lu ci ëpp ci direction yi ñu leen dénk, ñi nga xamante ni si moom moo nekk les corps de contrôle, am na ñun fa yebal ñu di ko lëñ bët. Xam nga IGE moom fu mu dem moom, ça veut dire que am na lu ñu soupçonné. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. IGE, inspection générale d'État, fu mu dugg am na loo nga xamante ni si moom lañ fa moom lañ fay njort. Léegi nag lan lañ fa njort, je ne saurais dire. Rapport d'audit génnagul, parce que le gars xam ne tôt ou tard rapport d'audit génn, te rapport d'audit bu génnee, leen doon def waa Kër Macky Sall dañ jàpp par benn, ñoom lañ leen di def, ñoom ñëpp lay jàpp.
Mbaa du kirtim kirtim.
Ñu ci ëpp ci ñoom dinañ leen woo. Loolu moom c'est évident, parce que aussi dafa am loo moo tax dañ leen a dénk am réew, te lu ci ëpp da ngaa dégg ay mbambula. Ñun dégg nañ ko fi, y a beaucoup de scandale. Yaa ngi dégg 8 milliards Bakel, ngeen yaakaar ni du leer. Yaa ngi dégg 37 milliards ngeen yaakaar du leer. ONAS ngeen yaakaar ni du leer. 7 milliards Touba ngeen yaakaar du leer. 5 milliards yi ñu jox les casseurs et les destructeurs de biens publics, ngeen yaakaar ni du leer.
Oh, kii bi port aussi, port autonome de
Port aussi, affaire mool 4 bi, ngeen yaakaar du leer. Ak yeneen mbir yi ñuy wax, mbirum pot de vin yu mel noonu, ngeen yaakaar ni du leer. Tout ça, c'est des scandales yoo xamante ne c'est inédit, lu musta am depuis le Sénégal et Sénégal ba léegi nii musta am ci ab réew jox la am réew 2 at nga def scandale mel ni ñu mel noonu, ñu xiif yaa xam te tibb lekk. Pour lan loolu? Pour lan la? Am réew lañ leen jekk, am réew lañ leen dénk. Réew mi leen dénk dañ ko waroon a yor comme ni leen ko joxe. Mais yow dénk la ab direction, nga yàqamte comme si que ne yow dañ leen la dénk, yaa xam moom ngay conseil di profiter du def lu la neex. Léegi nag ñu ne IGE dem na fa wala IGF dem na fa wala ñu ngi yóbbal Cour des comptes ba pare, nga ni permettre génn naan ñu non, dañoo bëgg a créer, dañuy teg ay manœuvre, dañoo bëgg a coller ay motifs, dañoo bëgg a tas parti bi. Est-ce que le gars dafa xalaat ni actuellement le président dafa jëm ci la dissolution de Pastef? Dina solo loolu sama yoon nekk, mais moom moo ko wax. Moom moo ni fi lañ bëgg a teg ay stratégie, ay pexe ba tas li nga xamante ni si moom moo nekk seen parti. Mooy ñoom dañ leen di provoquer pour ba ñu réagir. Mais ñoom, wax dëgg Yàlla, Abdallah, bu dee mbirum réaction provocation yéen moom, ñoom xaaruñu ko leen provoquer. Maanaam ñoom bu leen provoquer ñu provoquer la.
Boo leen provoqué.
Bu leen provoquer ñu provoquer la. Ñoom xaaruñu ngay wax pour ñu réagir. Ñoom boo sëqatee sax, boo saagoon ñu la li nga sëqatee neexuma, dem réagir, wax la ci lu ta war. Ndax ñoom moom bu dee quand il s'agit de defante et de danga sante moom, vraiment yéen xaaru leen ku leen di provoquer, que soit mu nekk ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Léegi li am mooy que ne fii la toog fi nga xamante ni si moom moo nekk Grand Théâtre, fii Arena. Yaakaar naa moom meeting bi bokk na ci meeting bi njëkk a def, mu ne yëkkati loxo Jean, jël Arena soppi ko palais de justice.
Di seetaan.
Waaw, def ko palais de justice, ni ko Jean Michel, yow defoo dara, set nga wecc. Waaye léegi ana justice bi seetal Jean Michel? Est-ce que moom moo justice ba wax naan diw moo defal, diw deful?
Moom ñu ngi koy topp, pareeguñ sax.
Baax na, moom il est mal placé pour parler ba xam diw yaa deful. Yow yaa ngi jot ay dossiers yu lourd, on te condamne, ñu lay jiiñ corruption de la justice, on te condamne par diffamation, nga fara fa 200 millions fayagoo. Rabat dara bi def ak yeneen yeneen yu dossiers yu fi xew. Yow loolu ñu la topp mutation frauduleuse, pareegu, yow ngay jékki loxo bit naa ko, yow defoo dara, set nga wecc. Bu pare di wax nag genre dañ ko bëgg a takkal, pareeguñ ci. Le gars dikkaat encore une fois pour nous dire que justement waaw, actuellement de gis naa ñu ni ñu ngi commencé di teg ay mbir ngir di sosal, ngir bëgg a sosal ñi nga xamante ni si moom moo nekk ay ñoñam di leen. Yaakaar naa Bokar Diouf la wax ak Birame Souleye Diop ak ki nga xamante ni si moom moo nekk Jean Michel, ne dafa am ay li mbirum foncier, ay terrain rek, ay nangam ak waa léegi.
Xam nga moom moo wax sax, moom moo wax li gars yi am.
Moom moo Déjà moo sutee li leen nar a toppee sax de.
Moom maanaam yow, au lieu mu sauver leen, day
da leen a dugal, parce que déjà wax na nit ñi fa ñu war a jubal.
Voilà, actuellement ni justice jóg nga wax ab yoon boo nga xamante dina dem xool ba xam Jean Michel ñaata la am ci ay litige foncier, ñaata la am ci appartement, ñaata la am ci ay terrain ak ñaata la am ci bien immobilier. Loolu moom c'est fini, justice day dem tel ko luxumati. Même justice bu naroon na yam ci li nga xam ne moo nekk scandale 37 milliards ay du ci am, day dem luxumati ay bien immobilier bi ba Jean Michel. Kon je pense que moom mii le gars saraxe na Jean Michel. Xam nga fi am na un jour fi nee nañ fii Jean Michel moo nekk l'agneau du sacrifice, mais dëgg la, moom mii buñ jàppee Jean Michel tey moo ko saraxee. Kenn du kenn ko dul moom. Xam nga moo toogoon seetal ko, waaye moo toogaat dugalaat ko tey en voulant justement pour dédouaner Jean Michel, il a enfoncé le clou. Kon Jean, yow bis boo duggee kenn dugalu doo ku du sa leader. Beneen bi des, man je pense li am mooy que ni bokk na ci day bëgg a préparer l'opinion ci li nga xam moo nekk des éventuelles arrestations bi muy waaj ñëpp, parce que ñëpp xam na ni képp ku ci dénk dara buñ ko luxmbatee ñoo xam ne da nga faa def par force dañ lay woo. Léegi nag bu boobaa wax naa la fii barki de may la bu fi kenn ñëw di yuuxu naan ñu règlement de compte, dañ ñoo bëgg a tëj, dañ ñoo bëgg a jàpp, yooyu yëpp xew fii. Gis nga scandale yi fi xam, c'est bien clair. Sëñ bi Jean Michel kenn ku la mutu ko dara. Yow ba léegi di kenn néewu la Jean Michel lii lañ ko topp wala lañ koy jàpp. Moom moo di wax tudd turu Jean Michel, tudd tudd Birame Souleye Diop, tudd turu Bokar Diouf. Est-ce que yow dégg nga depuis loolu nga dégg ñu ni Bokar Diouf dañ ko tudd ci nangam? Da nga dégg ñu Birame Souleye dañ ko tudd ci nangam?
Jean Michel rek ñu doon dégg.
Moom moo toog tudd Jean Michel, da tudd ko mooy kii. Mosoo dégg ñu ni Jean Michel foncier, mosoo dégg ñu ni Jean Michel terrain, mosoo dégg ñu ni Jean Michel appartement.
37
Da ngaa dégg le Jean Michel ak les 37 milliards de ndax moo nekk l'actuel directeur de l'ASER. Waa léegi kon moom moo di yaa wax loolu. Kon ça veut dire que ni justement, je ne saurais dire, mais en tout cas moom moo ñu xamal ni ñoom Jean Michel, ñoom Birame Souleye ak ñoom Boucar dañoo tëdd ci benn manne financière boo nga xamante ni ci koppar bu takku la. Moom moo ñu ko yëgal, ñu yëguñu ko. Léegi nag bu fekkee ne dafa bëgg a yëgal askan pour préparer l'opinion comme ça, bu ëllëgee bu ne kërti Jean Michel mu ne waxoon naa leen ko, dañ ko bëgg a coller nangam ak nangam, sëñ bi loolu du fi jaale. Cette manipulation là, fanatique yi nga koy def ñu di ko jàpp, mais pas ñi nga xamante ñu ngi seen ay xel.
Maanaam la woon woon ni
di xalaat non li woon woon ni la. Du ñëpp ñooy gëm la manipulation du gars. Loolu moom c'est fini. Le gars bay ba mu xam ne wax dëgg yàlla manipulation boobu mu doon def nekkatut ak li nga xamante ne actuellement ni mooy am, parce que sénégalais yeewu nañ te ñun ñëpp xam na ni da ñuy préparer pour une éventuelle arrestation de Jean Michel Sène wala ñeneen ñi nga xamante ne xëy na seen gestion dañoo jàpp ne dafa am leen loo nga xamante ne dafa am bambula wala boog c'était frauduleuse. Loolu laa jàpp. Leen li des, xam nga yuuxu yeeg say beeg xataraay beeg jooy yooyu yëpp jëru ko. Gis nga ni ngeen def waa kër Macky Sall, xam nga loolu dafa metti. Imagine toi tey 37 milliards lañ wax ASER, ñoom ñëpp taxaw jug ni waaw kenn warut a tudd Jean. Pourtant Jean Michel dañ ko tudd 37 milliards de francs CFA. Jean Michel gën a gën di sal boppam, gën a dugal boppam. Ñu ne justice bi Bachir Fofana bind ab livre, président jot ci ne justice dina def li nga xamante ni si moom moo nekk moom moo dañ ubbi ay enquête judiciaire, justice def liggéeyam ci wàll woowu. Ñoom ñëpp ñu génn dal ci kawam ni loolu am bokku si. Waa léegi ñoom nañu mettre à la place des familles ci ñi nga xamante ñoo nekk waa kër Macky Sall, nañu nekk seen place comme ñoom ñu ngi doogoo sentir li nga xamante ni si moom la njaboot gee doon sentir.
Am na ku ñu fi doon toppee 400 000, suñuy 400 000, suñuy 400 000.
Voilà.
Sonaloon ko ci lool.
Gis nga ni ñu def Aliou Sall, di ko laaj suñu ay 400 000, suñu ay 400 000 de francs CFA, ba Aliou Sall daal da nga xajatul woon ci dëkk bi. Maanaam pour mu génn sax problème la am ci gàcce ak li nga xamante ne si moom moo nekk yaraanga, ñu yàq ab image am, xatal ko ci réew mi, ndax fu mu génn ñu ko suñuy 400 000, suñuy kas toog ci plateau di ko wax, alors que loolu lépp ci ay kàcc ngeen ko tegoon, tegu leen ko fenn. Beneen bi des, Mansour Faye, ñu topp ko ci lan? Ñu ni dafa luwal li nga xam ne moo nekk 2 milliards de francs CFA, ndekete woon ci aw kàcc ngeen ko teg itam, tegu leen ko fenn. Lat Diop ñu jiñ ko le corrupteur, bàyyi kenn ku mu def ay soxlaam. Ismaïla Madior Fall, présumé corruption, ñu taxal ko bracelet, bàyyi ko accusé muy dox ay soxlaam. Pour lan?
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour aussi di ko jiñ 1 milliard de détournement, 2 milliards.
Ci lu mu Fu mu Fekkeewul, fu mu fekkeewul.
Pape Malick fu mu détourné 2 milliards? Ci lu mu fekk, fan la ko 2 milliards, fan la ko détourné ak fan la ko def?
Déjà ba
Jiñ ko yàq ab deram, Xañ ko ak njabootam ay fan.
Farba Ngom.
Actuellement mu ngi nii, Farba Ngom moom moo ci gën a métti, 225 milliards à deux téléphones. Far ngeen tax Tahirou Sarr ba tey mu ngi nii. Et aussi c'est le cas des hommes d'affaires. Et ñoom Khadim Ba Locafrique, et j'en profite vraiment parce que man dem naa ba dem keroog vendredi, dem naa ba foofu noonu pour seeti ko, mais j'ai vu un homme serein, nit boo nga xamante ni si vraiment am na joie de fi ñu ko denc, faalewul ni sax kaso lañ ko denc. Mais explique na ma lu bari loo nga xamante wax dëgg Yàlla, man gëm naa ne ñoom ñoo téye li nga moo nekk l'économie sénégalaise. Te pourtant l'État du Sénégal daf ko yoreel xaalis. Kon ngala li laay war a suuli, le président de la République, il faut réagir. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk les hommes d'affaires, ku ci mel ni Khadim Ba Locafrique, ku ci mel ni Dan Sarr, ku ci mel ni Maodo Malick Mbaye, ñoom ñëpp, Mamadou Gueye, li ñu war a def mooy que ñu libérer une bonne fois pour toutes, ñu bàyyi leen, parce que ñoom defuñu dara ci biir kaso bi. Nga leen bàyyi ñu dem. Ces gens là defuñu tous. Am na ñoom dañu benn tool lañu am, mooy que ni bëgg seenum réew pour leen dugal ko parti réew ñu jàppale affaire douane ak yu kenn xamul yi fu ñàkk fa dañu ko leen ko di leen ko tëj. Pour lan? Du leen bàyyi ngeen dem ñibbi. Ngir Yàlla, bàyyi leen les hommes d'affaires. Bu ngeen bëggee l'économie bouger, gi nga le président fekk libéré wul ñii, man gëm naa li mu bëgg dëggantaan économie bi suqali ko du ko am. Kon faaw mu libérer tous ces hommes d'affaires là, bàyyi ñëpp les tours de politique bala ñu dox seen ay soxla. Bu ko defee au moins ñoom ñu mën a liggéey, économie bi bouger, pouvoir d'achat des Sénégalais mën a augmenter, au moins ñu am li nga moo nekk tout soulagement. Man lii moo nekk li nga xamante ne si moom laa gëm. Et c'était juste li nga xamante ne si moom moo nekk une parenthèse. Léegi lan li des mooy li mu wax sànq ci li nga xamante ne si moom moo nekk ses directeurs ak ñi nga xamante ne si moom moo nekk ses directeurs yi nga xamante ne si ñoom la faloon. Li am mooy que ni man bokk naa ci ni gëm ni que soit mu nekk port ak yeneen yii nii, yeneen direction yii nii ba ci ñi wàccagul sax dinañ wàcc, te seen ay direction dinañ ko lëmbate. Bu ñu ko lëmbatee, ku ci nekk ñoom dañ la wol, parce que quoi qu'on puisse dire mooy que ni ñoom liñ leen dénk niñ ko war a yore, yorewuñu ko noonu. Lii mooy dëgg. Comme na le gars il est en train de préparer l'opinion ci li nga xamante ni moom moo nekk des éventuelles arrestations, nañ ko xaar. Bu baax na bu fi kenn yooxu li ngeen yàqoon deru ñee moom leen Yàlla fay. Gis ngeen, le karma existe. Gis nga, nit dangay am ngor te bu ñu tuumaal ay ngor. Ngor yi ngeen doon tuumaal rek moo leen dal. Ndekete wóote yéen li ngeen doon tuumaal waa kër Macky Sall yëpp mu ngi ci yéen, naa ñi ñooy sàcc, ñi ñooy nang. Ndekete seen nguur gi mu ngi fees dal ak ay scandale, ay 37 milliards, ay 8 milliards, ay nangam ak loolu yëpp ñu ko tudd seen biir. Ngeen sañ a toog naan da ngeen di jiñ ñi fi nekkoon ak càcc ko. Yéen lu leen war a jiñ? Yéen bu leen ñi fi nekkoon sàcc la, yéen lu leen di jiñ yéen? Ah, lan yéen, lan ngeen di coller seen bopp motif? Xam nga, il faut ñu ko dans ce pays là on va se respecter. Xam nga, le gars li mu doon wax naa on va se respecter dans ce pays, wax ji mu ngi doog a am chance dëggantaan. Dans ce pays on va se respecter, yàggatul dara te yéen di nga respecter le président par A ou par B.
Moom il est prêt.
Ah.
Moom le président, il est prêt ah.
Ah non, ils vont respecter.
Non, il est prêt parce que moom li mu wax foofa nga xam ne moo di ci ndaje gi rek leer na nañ. Il a tout dit. Ñu daal di dem ci suñu dernier point nga xam ne muy Maimouna Dièye, kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati, daa mel ni.